الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
بسم الله كاف يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا.
Asalaamualeykum Imam Pa Njie, ñu ngi laa nuyu di la ziyaare si suñ programme yi Exploring Islam, di la ndokkeel ak bépp jullit si xew-xew biñ jógee nii muy Tubaski, Idul Adha, di ñaan Yàlla yal nañ fekkee yu baree bari. Tey nag ñu fas yéene waxtaanee si teral gan, gannaaw boo xamee ne am na ay ujaaj yoo xam ne ñu ngi jóge woon fii si réew mi dem Baytullahil Haram, dem mottali seen benn ci ponki lislaam ni. Yàlla nga wax si Suratul Ali Imran ne walillahi ala naasi hijjul baytillahil haram man istata ilayhi sabila. Loolu mooy aj farata la ci bépp jullit ci kaw soo ko munee. Gannaaw loolu nag Yàlla ngi wax si Suratul Huud ne walakad jaat rusuluna Ibrahima bil bushra xaalu salaaman xaala salaaman fama labisa an jaal bi ijnil xaniis. Loolu mu ngi wone ne yonent Yàlla Ibrahim alayhi salaatu wassalaam am na gan yu demoon ci moom. Biñ demee ci moom, ñooñu nuyu ko ne yal na am jàmma, moom it mu tontu leen ne ñoom it yal nañ am jàmma, ba pare mu terale leen gàtta guñ lakka. Loolu mu ngi wone ne Islam dafa santaane pour ñu teral gan. Ba pare tamit am na hadis boo xam ne Abu Hurayra moo ko solo, yal na ko Yàlla gërëm, mu ngi wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne man kaana yuminu billahi wa yawmil axiri fal yukrim dayfahu. Loolu mooy képp ku gëm Yàlla, gëm bés penca, dafa war a teral gan. Yaa imaam, waxal ñu nag naka lañu war a teralee suñ gan yi nga xam ne ñu ngi jógee Màkka ñibbisi si réew mi.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi dhawil masaya wal xuram. Sayida Aïcha, ñu ngi laa nuyu di la ziyaara, yow yaa crew bi nga àndal. Ñu ngi nuyu itam suñ mbokki jullit ñu tedd ñi nga xam ne ñoom ñu ngi ñoo seetaan fi mu nekk nii di toppa sa programme bu am solo bi di Exploring Islam. Ñu ngi leen di nuyu ñoom ñépp, di leen ziyaara, di leen ndokkale ci at mi. Yaa ngi ñoo ndokkale, ñu ngi laa delloo ndokkal gi. Ñu ngi leen di ndokkale yéen waa GRTS yépp, la ko doore ca Mout Sagnang ba ci suuf. Di jiital nag ci ndokkale gi kilifa réew mi ak itam aima yi ci topp ak nguuram, di ci teg nag fadilatul imam al akbar, imam ratib Cerno Alioune Muas Ka, ak bépp imam ak bépp ustaas ak bépp jullit boo xam ne ñu ngi ci réew mi fi mu nekk nii. Ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala yal nañ ci fekkee yu baree bari, ànd ak tal ak wér, ci barke Alquran, barke daraja yonente bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Seyda Aïcha, yooyu itam ñu ngi laa ndokkeel bu baax a baax a baaxati. Dafa am lu xew, muy xew-xew bu mag a mag a mag, muy woon acc. Mu am nag ci suñ mbokk yi fii ñu fi jógee woon dem baytullaahil xaraam pour muttali seen juróomeeli ponkeel. Ñooñu islaam dafa rafetlu gan ak teral gan. Islaam daf ko rafetlu lool, waaye nag lim ko rafetlu yépp mu ngi ko teg ci yoon ak ci sunna. Wax nga fi Seyduna Ibrahim nga xam ne sax ci weeram lañ nekka. Waaw, boo seetee yii di xew yépp yépp jaar na ci. Dafa mel ni Tabaski ji, aj gi, moom la Yàlla waxoon ne wa addin fi nnaas bil hajj yaatuuka rijalan wa ala kulli daamirin yaatina min kulli faddin amiq. Moom la ko Yàlla waxoon. Moom la, moom moo taxawaloon néeg ba, moo ko doon tabax, moom moo Ismaayil. Ba pare ñu jëyee ko foofa, doom ja ca Tubaski ja. Yooyu yëpp xam naa ay xisa la yoo xam ne nit ñi dégg nañ ko ci adaatisa yi, dégg nañ ko ci télé yi, dégg nañ ko ci rajo yi ba tàyyi. Moom moo waral Tubaski. Léegi nag Seydina Ibrahim boobu nga wax, ku mu noon gan la. Toog na mu am ay malaayka, Yàlla ebal ay malaayka yoo xam ne dañ ñëw ak jëmmi nit. Mooy ba ñoo dem pour xala gi niti yonti Yàlla Lóot. Xam nga Lóot dafa coïncide, time am dafa coïncide ak time yi Seydina Ibrahim. Mu war faa jaar nag pour dem. Bañ aagee, Seydina Ibrahim ba mu leen gisee, comme li nga wax ci gan, ba ñëw nuyoo bay toog rek la dem isi benn gàtta buñ lakka ñëw tegal leen. Waaye ñooña nag ay malaayka lañ, du ñoo lekk, du ñoo naan. Loolu xawoon na koo tiital. Loolu yëpp lu moo tegtale mooy li nga wax laa bëgg a digëral rek. De waaw, ne gan danga koo teral. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga wax xadis bi ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fal yukrim dayfahu. Koo xam ne góom na Yàlla, góom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, góom bés penca, kon naay teral gan. Islaam nag teral gan mooy lan? Teral gan mooy sakatuma suñ gan ñii nga xam ne ñoo war a ñëw. Seyda Aïcha, dëgg la, ku nekk soo amee gan dinga ci kontaan, waxatuma la koo xam ne dafa demoon nekkoon gani Yàlla, dem mutali ponkaam ba dellu siwaat ci réew mi. Buy ñëw, yéen ñi nga xam ne yéen ay mbokkaam, waxuma la yéen rek, waaye jullit ñi ñépp dañ war a kontaan ci ñëw boobu nga xam ne ñoom ñu ngi ñëw, ñu teeru leen, teral leen, teral ba gën a rafet, teral boo xam ne dañ ko teg nag ci diini ak ci sharia. Waaw, nii mooy nga xam ne Aysatu moom laa ci am pour tontu.
Jërëjëf yaa imaam, baaxee nga ñu naka lañ war a teralee suñ gan yi. Waaye tamit Yàlla ngi waxaat si Suratul Baqara ne laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha. Tegut ñu dara loo xam ne antanuñ ko. Waaye nag si kaw teral gi nag dangaa gis ne léegi-léegi am na gangante yu bari yoo xam ne daf si dee am loo xam ne Yàlla santuñ ñu ko. Am na koo xam ne mun naa ne ah, Imam Pa Njaay di ba mu jógee Màkka wala jabaram nii lañ defee woon, ñun tam xaaral ñu jéem def lu ëppa, xëj na mu nekk yaaxa goo xam ne daal te Yàlla santaanewut yaaxa. Ba pare si Suratul Anam tamit Yàlla ngi waxaat ne wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Yàlla soxlawut yàqa. Ci kaw loolu nganale gi daal léegi-léeg dinañ ko dee yóbbu foo xam ne daal du dee nekk islaam, ba pare yàqa gi daf si dee ëppa. Ay mu nekk loo xam ne daal xëj na xew la suba ba guddi, ay aset, ay meya, loo xam ne daal islaam rafetluwu ko. Loolu laa bugga nag nga gën ñu koo leeral ni islaam gisee yëfi yàqa.
Jërëjëf Aysatu, jërëjëf, jërëjëf. Yaa ngi isi ay point yoo xam ne yu am njëriñ la, yu am solo la, rawatina jamono bi nga xam ne ñu ngi dund nii. Islaam musuta bugg a yàqa te buggut yàqa. Yaa ko wax léegi ne inna Allaha la yuhibbul musrifin. Waaw, laa tubathiru inna al mubathirina kaanu ixwaana shayatin. Loolu yépp alquran la, bu leen yàqa. Gan gi mooy li ma la wax rek. Tey am nga mbokka mu aji woon, mu ngee ñëw, xër nga ci moom, xër kontaan nga, xër nga ci moom, bugga nga koo teral ba nga xam ne moom dina kontaan, mbokka yi kontaan. Warut a tax nag nga dem nag dem lebi xaalis boo xam ne ëllëg su lii paasee dina la jox problème. Déedéet. Waaw, defoon na. Déedéet, loolu moom boobu islam tegu la ko, islam tegut la loolu de, islam tegut la loolu de, parce que islam lim la wax mooy ne laa yukallifu llaahu nafsan illa wusaha. Yàlla bakken bi lim la teg rek mooy li nga antan. Léegi gan gaa ngee ñëw, Yàlla may na la as tuut, jëlal as tuut soosu, bu ci mun a jënd gàtta nga jënd ci gàtta. Soo munee rey gàtta gi nga rey gàtta gi, bés bi moo ñëw ngeen tooga wa su ko defee ña fa nekka nga ñu lekkoo, loo cee saraxe nga saraxe ko. Waaye lii yëpp ay sato xam nga ci loo ko war a teg Yaa ngi.